Moustapha Messere, conseiller municipal ci Touba, di un jeune très engagé pour la cause de Touba. Ñëpp xam nañ ko ci réseaux sociaux yi, muy défendre la Touba avec dignité aussi ak tamit gëm-gëm. Tey mën nañu wax ni bis bi bokk na ci bis yi gën a neex parce que tu fais partie des 100 personnes yi war a mener politique développement bu Touba. Ban sentiment nga am?
Di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan sunu borom may ko fan wu gudd tama ànd ko wér. Waaye noonu la ñuy nuyoo njabootu sëñ Touba gépp, di jiital ci nuyoo bi encore monsieur le maire Abdou Lahad Ka, di ko féliciter aussi ci engagement bi nga xam ne kilifa yi renouvelé nañ ko ci moom, nga xam ne moo jiitewaat maire bi, ànd ko conseiller ak adjoint au maire yëpp. Tey jii dañ fiy ñëwoon ñu ñuy installé ñun ñi nga xam ne ñooy équipe bu bees bi war a ànd ak moom ci liggéey bi. Ñun it Yàlla defal ñu sutura ba nga xam ne 100 conseil yi nga tudd, benn ndaw moo ci am, muy man. Kon loolu sutura sun borom la, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax dëkk bi ak ni mu toll, 100 nit war a toog di ko lijjanti, di ci liggéey, ñu tànn ma ci menn man mi képp ma ciy ndaw, ñu dugal ma ci. Kon jàpp naa ne loolu ak sant Yàlla bu baax a baax la. Aussi conseil yi ni nga xam ne moom lañ ko defee it, lu dal xel la, ndax jël nañ safoor yi, jël charretier yi, jël ñi nga xam ne mooy waa marché bi. Boo demee ci waa marché bi, Sini Dieng mi nga xam mooy délégué de marché mi ngi ci dajale commission yi nga xam ne dajale ñi nga xam ne ci kër kilifa yi lañ jóge, ñëpp am ci ay représentants. Ndax boo dee xool ci adjoint au maire, sëñ Fallou Fall mii fi jóge léegi doon wax, moo fi teewal kër Cheikh Ibrahima Fall te adjoint au maire la. Kër sëñ Massamba, sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Moustapha Massamba, gis nga ko. Kër sëñ Moutala am nañ ci ab cër, kër Cheikh Mamadou Bassir ba ci kër Cheikh Mamadou Fadal ba ci kër sëñ Abdou Lahat. Niñ ko tege mooy dëkk bi. Kon première responsabilité dëkk bi lañ dajale ne leen defar leen dëkk bi. Loolu nag ñi ngi ciy séentu engagement yu am solo yoo xamante ne bi bëgg nañ waa dëkk bépp jàpp ci ay xalaat ak ay engagement ngir mën a defal li nga xam ne mooy dëkk bi.
Question bi ñu laaj nag mooy tey ji coow li bare woon na, maire bi liggéeyul, dëkk bi sooxoon dina bokk nga ci dëkk bi, yow fi nga juddoo, xam nga dëkk bi, yaa ngi déglu les réactions. Loo doon digal maire, yan mooy urgence yi, fan la war a taxawee pour mën développer dëkk bi si wàllam?
Waaw, jërëjëf. Urgence yi moom, li ci ëpp solo rek mooy comme équipe bu bees dafa dolleeku si ay boroomi xam-xam, li ci ëpp solo rek mooy conseil yi di toog di waxtaan, di nosandoo, di noccandoo priorité dëkk bi. Dëkk bi neex naa liggéey, parce que boo amee kuréel gu mel ne Touba ca Kanam, kuréel gu structure goo xam ne toujours mi ngi jëmmal dëkk bi, jàpp naa ne jafe-jafe yi nga xam ne maire bi moo ko waroon def, ñi ngi leen ci jàppale, état di ci jàpp, dëkk bi lu neex a lijjanti lay doon. Li ci des nag mooy yaatub dënn, doon nday ji seex tëddee njaaxaanaay, diglu xalaat ak li nga xam ne askan waa ngi koy jàmbat. Comme li ko sous-préfet wax rek, bul xool ki la bëgg ak ki la bañ, toujours soxlay nit ñi na nekk priorité ci yow. Jàpp naa ne loolu ci lañ koy woo képp ku ko bëgg daal. Li nga koy conseil mooy amut ku ko bëgg ak ku ko bañ, moom soxla bi mu war a am mooy soxlal askan wi. Bu nekkee ci soxla askan wi, mboolem ki ko bëgg ak ki ko bañ yëpp wenn yoon la ñu bokk ci moom, te jàpp naa looloo tax ay kilifaam tànn ko.
Waaw, dëkk bi li si ëpp ay jeunes lañu, parce que boo xoolee population bi, bu dee 100 %, mën nañu wax ne 60 yi ay jeunes lañu. Ndaw yooyu tey yow la ñuy jëmmoo, yaa leen représenté fii, parce que tu es le conseiller le plus jeune. Tey ban politique de jeunesse ngeen di taxawal pour nag xale yi tamit gis seen bopp si wàll wi?
Waaw, loolu mooy li ma la waxoon rek, ndax commune bi yàgg naa ñi fi ja ñot a jaar ci commune, commune rurale ba ci commune. Sëñ Mewnu jaar na fi, Mourtala Mbacke, Alaaji Baara, Matar Jaxate, Cheikh Béthio Thioune. Waaye tey lañ mas a def équipe boo xam ne tànn nañ ndaw ñi, jox leen ci seen sens. Wax naa la ne la 100 nit ñëpp man maa ci doon ndaw. Kon loolu responsabilité la boo xam ne waxtu wu ne fu ñu taxaw war nañoo jëmmal ndaw ñi aussi, di yóbbati, di jot li seen xalaat ci kilifa yi. Jàpp naa loolu kilifa yi xam nañ ko, ndax monsieur le maire bi may tànn loolu la mu wax, dana ma damaa bëgg a préparer sama ndono, ndax jàpp naa ne mag ñee fi nekkoon, te boo préparé wu sa ndono ëllëg, sa ëllëg mën naa ñaaw. Kon nag xalaat gi nga xam ne xalaat nañu ci ba indi ñu fi, ñun suñu yitte yëpp mooy taxawu ci dëkk bi ak ñi nga xam ne ñooy ndawi dëkk bi, surtout ñi nga xamante ne ñoo nekk ci saret yi, nekk ci garage yi, ñi nga xam ne ay ouvrier lañ, ñi nga xam ne ci marchand ambulant yi ak lépp. Ñu fexe ba li nga xam ne état mi ngi koy indi te commune di ci liggéey, ñu di ci gestu ñooñu nga xam ne ñooy nekk ci dëkk bi, ngir ñu mën a ànd servir dëkk bi, ànd defar dëkk bi, ndax loolu mooy ndimbalul dëkk bi. Tey loolu la Cheikh Mouhamadou Mountakha bëgg, loolu it mooy li nga xam ne mooy taxawaayu conseil municipal bi yëpp.
Voilà, question bi nii mu jëm mooy say position yi ngay jël parfois mu indi ay polémique, ndax yow activiste nga, mën nañu wax ni aussi da ngay jël ay position politique yooyu, est-ce que du am benn influence ci commune bi?
Non, du am influence, parce que man Yàlla daf ma dimbali ba man lu ma gëmut du ma ko wax. Man nekk ci commune bi du tee ma wax sama xalaat. Fi mu ne bu ma gisoon lu baaxut ci commune bi, baaxut ci dëkk bi, fii laay taxawal léegi dénoncé ko, ñëpp di ko dégg. Man position bi ma jël, àdduna dara mënu ma ca fëkk, du alali àdduna, du ma ragalit. Kon position bi ma jël toujours damay xool li nga xam mooy njariñul askan bi, njariñul dëkk bi, ma di ca dox. Dugaluñ ma ci commune bi ngir tëj sama gémmiñ wala ma dugg fi ngir noppi. Dama fi dugg ngir servir dëkk bi en tant que ndaw. Looloo tax lépp loo xam ne jàpp naa ne xalaat bu rafet la ci luy jëmale dëkk bi kanam, dinaa ci dox. Waaye lépp loo xam ne luy nuru lu ñàkk fayda la wala leneen, loolu du ma ci jéem a dox. Tey aussi jéem a taxaw ci lu demee noonu. Jërëjëf Babacar, jërëjëf.